Léegi génnal ngoon, man dinaa la fekk fi ma lay fekk.
Ma café ma naan.
Le rêve est un avertissement, un message venu du néant. Il chuchote à notre âme des chemins
Ndax boo gisee Seex dem dugg ci fii la xale yi naan fils à papa la dugg dem, xam nga ne man sama situation yi ni mu demee, mu dem dugg ci ñu am alal, ñoo xam ne alal rek lañ gis, gisuñu leneen.
Man moom préfère balaa ma wut ay jabar gi tukki ba pare doo gi ñëw nag posé à l'aise. Ñett yi rek: tukki, tekki, takk.
Adama, fot ci ndab am na, waaye fotati loolu Cheikh du ko def mukk. Cheikh xam na léegi bu baax fu muy teg tànkam, ndax yow gis nga ko nu muy rayanteeg nu muy góorgóorloo. Yow xam nga ne loolu ndog la woon rek. Yàlla mooy nattu jaam, Yàllaa ko nattoo woon kaso bi rek, waaye du bonam.
Am naa solution ci li ñuy wax ñëpp. Waaw, ndax actuellement ñun ñëpp ñoo bokk ci même pied bi ñu toog. Da nga soxla, kii dafa soxla, man dama soxla, ñun ñëpp xaalis ñoo suñu pied bi. Xam ngeen bu non.
Takk keneen indi ko, defuma ko.
Yi ngay wax nii, man awma jot boobu sax, maa ngi ci yeneen leneen laa tal.
Foog ne dégguma la. Chaque guddi ci sa téléphone ngay nekk di.
Yow dangaa xam lu ma wax ci téléphone ak nu mu téléphoné.
Dangay fen.
Ça va la wax doo ko maa lay dégg.
Dama lay kaa rek. Sama patron bi def na lu tuuba rufule jabar ci seen dëkk. Léegi ma ñaar laa si am.
Lu mu gàtt gàtt dinaa la jox 3 millions.